Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
May masawu nag kilifa yi nga xam ne tey jóg nañu ne ñi dem ziyaare Ousmane, masawu ko, ñu dóor leen ay lacrymogènes yu métti. Di ci commencé ki ñu ci jàpp muy Alioune Sané, di coordonnateur mouvement Y'en a marre, di vice coordonnateur F24. Yemuñu ci jàpp ko, waaye dégg naa lottal nañ ko, di ko diri ci suuf si ak di ko def yu métti. Ñi nga xam ne it ñëw nañu te bàyyiwuñu leen ñu dugg, waaye sànni leen ay lacrymogènes yu dul jeex, muy honorable Déthié Fall, muy docteur Abdourahmane Diouf, muy Moustapha Guirassy, Maïmouna Bousso ak docteur Cheikh Tidiane Dièye. Ñooñu ñëpp tey gis ngeen li ñu leen def fii. Député yi nga xam ne yéen a leen tànn, ñuy ndaw askan wi, nga xam ne fu ñu solee seen drapeau vert rouge Sénégal bi, dañ leen war a ormal, waaye gis ngeen tey ni ñu leen dóoree ay gaz, lu ne ñu def leen ko. Sénégal république amatu fi. Moo tax su ma déggee ñu ñaan way les institutions, la république, mais Macky Sall mooy lépp ci Sénégal, mooy institution, mooy république. Lu ko neex la nit ñi di def, amul lii la loi wax, amul lii la constitution bi wax. Ñu foog ne war nañ ko topp ci loolu ba kañ? Ñi nga xam ne it ay militants la ñu ñëw, ràññee naa ci Adja Yacine Fall, mag la, kilifa la, ñu dóor ko ay gaz lacrymogène. Xale yi nekk ci mbedd mi di xeex, ma leen di encourager, waaye dégg naa sax ab journaliste buñ ci gaañ. Journaliste yi ba léegi maa ngi gis seen reportage, ñu leen di gazé gazé yu métti. Lii mooy nguuru Macky Sall. Est-ce que ñun dañuy toog di ko continuer di ko seetaan? Moo tax lan na fi des mooy résistance, encore résistance, toujours résistance. Nañu takk suñu fit, jàkkaarloog Macky Sall, mu xam ni moomul réew mi. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.